Sunu gan Daouda Gueye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay nuyu kon di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaay ki yor wàllu communication ak formation ca mbootaay gi ñu naan FRAPP. Yaak ñoom Guy Marius Sagna kon yéen sosandoo loola. Ponk yi ñuy waxtaan ak yow bëri na. Dañ koy njëkkee ak opposition bi démb seen conférence de presse yi, muy coalition Yewwi Askan Wi comme coalition Gëm Sa Bopp. Ku ne yëkkati kàddu ñàkk ànd ci parrainage bi ñu sant képp ku bëgg a bokk ci élection falum député yi weeru juillet, élection législative. Yéen waa FRAPP, nu ngeen gisee coow loola ak werante googa?
Waaw, loolu Babacar, balaa ma ci dem nga mayaat ma ma jaalewaat seen ay auditeurs ne yéen sax jot nañ ci déggante kii di El Hadj Ndaxte, di ko jaale soxnaam, di ko jaale tamit ñi leen di déglu waa GFM ñëpp, te di ko ñaanal Yàlla xare ko guyaar, te itam dëgëral njaboot gi ba daal loolu noonu dal seen kaw ñu mën ko muñ. Bu loolu weesoo itam di nuyu Georges, di la nuyu, di nuyu tamit El Hadj Ndiogou sama xarit bi saput bi. Waaw, donc di wax ne loolu ñun waa FRAPP dafa fekk ñu ànd ceeg yeneen kuréel yoo xamante ni yu mel ne Y'en a marre, yu mel ne Nitu Dëgg des valeurs, yu mel ne Africa First ak yeneen di kuréel. Démb amaloon ci am ndaje ak taskatu xibaar yi, ndaxte dafa am li nga xamante ni moom moo am jëm ci mbirum bàyyile googu, maanaam parrainage bi tukkee ca ndogal bi bañ ko jëlee ci atum 2018, ginnaaw bi at dese ci wotey fal njiitum réew mi. Ñu taxawoon ñun lànk loolu noonu ba taxoon ñu amoon noonu ci ay feeñu ci mbedd Ndakaaru yi ngir bañ ñu wate loi boobu noonu fële ca Assemblée nationale. Ñu xëpp ñu ci ay gaz lacrymogène, ñenn ñu jàpp ci ñun ñu baree baree bari, dóor ñu lu nekk, ba li nga xamante ñun moom lañ ci doon bañ moom moo ci mujj am, ndaxte li ñu mujj am nekkul élection présidentielle waaye sélection présidentielle la, ndaxte lu ëpp 80 nit ñoo la waxu woon, maanaam candidaté woon, te ginnaaw bi nga xamante ni segg nañ, juróom rek lañ ci téye. Yuuxu yi bari lool lool. Muy dem di dem ba am ab kuréelu politique gu tudd USL, kii di Abdoulaye Tine jiite ko, dugaloon fële ca cour de justice bu CEDEAO ab requête, wax ne kat moom dafa bëgg lii nga xamante ni parrainage la day salfaañe li nga xam mooy sañ-sañ bi nga xamante ni bépp ma réew am na ko ngir doon candidat ci ay wote, da koy salfaañe. Loolu pour ñu neenal ko. Gannaaw bi wote yi jàllee, yaakaar naa ne mi ngi ko dugaloon décembre 2018, bi ñu demee ba 28 avril 2021 bii di passé, ci la CEDEAO génnee ab dogal. Dogal bi ne kat loolu nga xamante ni dañ ko dugal ci loi électorale bu Sénégal muy parrainage bi 2018 dafay salfaañe li nga xamante ni moom mooy sañ-sañ bu sénégalais yi am ngir doon ay candidat ci ay wote, wala yenn parti politique yi sañ-sañ bi ñu am ngir doon présenter ab candidat. Beneen bi itam mu ne dogal bi ne kat jox nañ ndigal kii di état bu Sénégal ngir loolu di parrainage bi mu génnee ko ci loi électorale bi. Beneen bi itam mu jox ko 6 weer yoo xamante ni ab la bu mu ko jox na ko, buñ ca àggee na nga ma jébbal lii di ab rapport bu wane na kat.
Mais tey bu fekkee ne parti yeeg wala kuréelu parti yooyu ñu ngi bëgg ñu dindi parrainage bi, est-ce que bu fekkee ne loolu am na, du ñu yóbbu ci report élection législative yi?
Xam nga loolu yaakaar
Parce que faw ñu dindi ko ci loi électorale bi.
Loolu, Georges, yaakaar naa ni ci Macky Sall la aju, moom mi nga xamante ni moom moo yor cëgal gu yam, te nga xamante ni lii di CEDEAO ay dogalam dafa tiim li nga xamante moom mooy àttey réew mi. Yaakaar naa ni ci loolu la sukkandiku moom ba bodde bi ñu boddi Mali, li fi mu sukkandiku moom mooy dogal bu CEDEAO jël. Mënoo jël nag ci lii bàyyi ci la na le di xool li la neex ak li la naqari. Moo tax ñuy wax ni loolu noonu ab dogal la, ab àtte la, yoon la. Yoon nag bu amee dañ ciy jaar, te yoon li nga xamante ni moom la tëral tukkee ci dogal boobu CEDEAO jël moom mooy ne kat gannaaw avril 2021 ba léegi ëpp na 6 weer, te biñ ñëwee ba ci wootey fal njiitu gox yeeg goxaat yi, maanaam élection locale yi, gisuñu ci parrainage. Ah, nit ñi njortoon nañ na kat xëy na Sénégal état am dafa tënku ci li nga xam moom la CEDEAO jël comme dogal. Waaye kii di directeur général des élections wekku ci kii di premier ministre, ministre de l'intérieur, autant moi, Kooku itam wekku ci président, moom moo ñëw génneewaat dogal ne kat lii jëm ci voté jàmbur yi, maanaam député yi, dañ ci dugalaat li nga xam moom mooy parrainage bi. Moom moo tax ñun ñu taxaw lànk loolu. Ah, mu yamook nag am yeneen ñaari kuréel yoo xamante ni ay lëkkatoo lañ. Benn bi moom mooy Gëm Sa Bopp, beneen bi moom mooy Yewwi Askan Wi. Ñoom itam yëkkati seen kàddu jaarale ko ci yoon woowu noonu. Moo tax taxaw.
Waaye nag booy wax Booy wax Daouda Gueye, duñu xam kuy wax, ndax ñun ñu ngi lay invité ci FRAPP, waaye da ngay politique, ndax yaa nekkoon candidat Yewwi Askan Wi ci mairie Pikine Ouest. Du
Non, mooy wax Daouda Gueye moom mooy wax. Xam nga nun.
Wa déglu ma rek. Loolu itam day jaxase xel yi. Guy Marius Sagna mi nga xam ne yéen a bokk FRAPP, moom it foo gis Ousmane Sonko gis ko ci ginnaaw. Est-ce que seen discours bi, discours lan la? Discours askan, société civile, wala discours politique?
Babacar, yow yaay xool ba xam nit ki ngay xool wala li nit ki di wax moom ngay xool.
Déet, yaa nuy wax.
Sunu kàddu, sunuy wax musul soppeeku. Yaakaar naa ne ñun fi ñu taxawoon 2011, ah 2011, lu jiitu 2011, fi ñu taxawoon ba 2022 bi, foofu la ñu taxaw. Bu amee ñu soppeeku, mooy ñi nga xamante ni amaana ci yoon wi ñu defandoog ñoom, dañ àndoon ak ñun di xeex ci ay principe, mujj wàcc principe yooyu noonu. Moo tax suñu discours du varié. Ma li jëm nag ci bokk ci ay wote, waaw, nun FRAPP amaana jamono moo dox ba ñuy woowee ay activiste, ndaxte dafa nekk lu xew, mais ñun mosuñoo jàppe suñu bopp ay activiste. Boo xoolee turu FRAPP, Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine, ñun dañoo taxaw li nga xam moom moo ñu tax a jóg mooy transformer la réalité sociale, maanaam soppi li nga xamante ni moom la réew mi, suñu réew yi di doxee, soppi li nga xamante ni moom la société bi di doxee. Moo tax ñun musuñoo dàq, n'est-ce pas, donc taxaw toog foofu nga xam ne foofu la ñuy dogalee ngir mën a soppi mbir yi. Li ñu wuutale kay ak ñeneen ñi moom mooy ñun dañ dul xaar woote ba woote ñuy yëkkati suñu kàddu di kii, ndaxte yenn jafe-jafe yi nga xamante askan wi daf koy jànkonteel, muy ñi ñuy sàcc seen suuf, mooy ñi ñuy sàcc seen payoor bañ leen a fay, ñi nga xam dañ leen di jaay doole, ñi nga xam dañ leen néew doole ak yoon ak yi nga xam dañ koy jalgante.
Taxawaay bi lañ wax, taxawaayu lu mu.
Ñun taxawaay bi, taxawaayu loolu la.
Wan mbubu ngeen di sol bu ngeen di wax.
Taxawaay boobu rek la. Ñun taxawaayu FRAPP lañuy taxaw. FRAPP du parti politique. FRAPP amul vocation, FRAPP ci boppam laa amul vocation wu li nga xamante ni moom mooy jël pouvoir wala bokk ci ay élection. Waaye ay membre FRAPP, te loolu mi ngi ci ay statut FRAPP, ay membre FRAPP am nañ liberté ñoom bu leen neexee concourir à des postes de responsabilité.
Mais foofu la lëndamaay yi féete, parce que boo leen bokkee FRAPP, amu leen option pour concourir au pouvoir, waaye membre FRAPP yi nekk ay candidats wala yenn saa ñu nekk directeur de campagne bu Ousmane Sonko, ce qui a été le cas pour Guy Marius Sagna ci élection yële ñu weesu, législative yi. Boobaa fan lañ leen di féetale? Kon mën nañ leen jàppale ci kujje gi, ndax yéen ñëpp ci kujje gi ngeen fa.
Kujje gi ngeen Guy Marius Sagna dafa bokk ci kuréelu politique gu tudd Yoonu Askan Wi. Yoonu Askan Wi bokkoon ci lëkkatoo gu tuddoon Ànd, nu mu tuddati waaye, Ndawi Askan Wi. Ci biir loolu ci la jiite woon li nga xam moom mooy campagne lii di Ndawi Askan Wi ci législative yooyu noonu. Waaye li nga xamante ni moom moo ci am solo mooy FRAPP dafa am ay charte ak ay statut yoo xamante ni ñoom ñoo ko régir. Ci kaw loolu, li ñuy xool moom mooy ndax ki nga xamante ni moom mooy membre FRAPP, taxawaayam ak fu mu mënti nekk, ak kàddu yi mu yëkkati ak fu mu mënti nekk, ndax manqué na ak li nga xamante ni
am na ñu bokk ci yéen? Est-ce que am na ñu bokk ci yéen ci FRAPP ñu féetee ak parti nguur gi?
Ndax am na ñu bokk ci ñun FRAPP, peut-être ay sympathisants. Am na ay sympathisants ñoo xamante ni dañuy ñëw suñu ay rassemblement. Bari na, bari na biñ fiy def xanaa non aux APE ak yooyu yëpp, ñoom ay doyen Ibrahima Sène dañ daan ñëw. Yaa ngi dégg, ba ci Babacar Gaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañ daan ñëw suñu ay rassemblement. Ndaxte yaakaar naa ne li nga xamante ni moom mooy yëkkati ñëpp, fédéré ñëpp, moom mooy li nga xam mooy cause yi nga xamante ni moom la ñuy xeex, li nga xamante ni moom mooy principe yi nga xamante ni moom la ñuy défendre. Te ku ñu joteel, li ñu jotale du lenn lu dul dañoo waroo ci ay principe. Loolu moom moo tax ma ne loolu warawul dara ak suñu taxawaay, ndaxte taxawaay bi benn la, muy ci boor bi benn la, muy ci boor bee benn, discours bi benn la. Mooy li ma lay wax, ñun yamuñu rek ci taxaw di ŋàññi, yamuñu rek ci taxaw di ŋàññi. Am na ñoo xamante ni xëy na ñoom loolu moom mooy seen option, mais ñun dañoo bëgg a transformer la réalité, n'est-ce pas, donc sociale, dañu bëgg a transformer également la réalité dans nos pays. Moom moo tax yamuñu rek ci ŋàññi. Bu ñu amee possibilité, ñun la ñuy ŋàññi, taxaw fañ koy joyante, dañuy dem taxaw fa, waaye lépp tënku ci principe bi nga xamante ni moom moo ñu boole.
Boo leen di xeexal ñi, boo leen di xeex li nga xamante ne moo di parrainage ci élection législative yi, pourquoi ci lu yàgg jéemu leen koo xeex aussi Ci yeneen élection yi, donte sax c'était pas appliqué au parti politique, mais indépendant yi daa am li nga xamante ne sasoon nañ leen. Loolu aussi système de parrainage la, surtout ci élection locale.
Lu ñu Lu ñu sasoon.
Logique pour logique. Les indépendants, bu ñu bëggoon bokk ci ab élection présidentielle ak élection locale, daa am ay signature yi nga xamante ne dañ leen ko sasoon laataa ñoo bokk. Te loolu aussi forme de parrainage, te mosu leen koo xeex.
Xam nga Loolu xel mën na koo nangu, ndaxte parti politique bokkul ak xanaa candidature indépendante, parce que parti politique boo xamante ni mi ngi def ay activité am, yaa ngi dégg, am ay yëngu yu muy def, bokkut ak koo xamante ni dafa ñëw rek. Il faut mu joxe ay garantie, loolu mën nañ koo nangu. Waaye li nga xam moom lañ mënta nangu moom mooy tëral parrainage bi nga xamante ni ndëgg sërëx la boo xamante ni moom da koy lal, moom Macky Sall, ngir laata walis, maanaam au lieu muy def lii di élection, sélection lay nekk, ndaxte loolu moom mu amoon ci présidentielle yi bi nga xamante ni dem nañ ci élection kii, parce que bu ñuy wax naan ñii la wax yi, maanaam candidat yi dafay bari ba mën na indi pëccëxoo ci ni ñu lootaabee organiser lii di élection yi. Loolu du wax boo xamante taxaw na, ndaxte wote yii ñu génn nii, yaakaar naa ne.
Loo leen di proposer comme filtre kon yéen? Parce que boo leen tegee dara, ngeen teg dara.
Ñetti junni Luñ toll non, filtre bi nañ bàyyi askan wi ci boppam ñu filtré, ñoom ñooy tànn ki ñuy voté ak ku dul voté. Élection yi ñu génn, 3000 liste ak 149 ñoom ñoo ci amoon. Donte am na yoo xamante ni sax am na ci, waaye itam yëfu nit la, mënta nekk loo xamante ni day ñoŋ, maanaam.
Malgré lu muy coûter nguur gi, ñi nga xamante ne peut-être du ñu am sax 100
Démocratie, démocratie.
Coûter à l'État à des millions et des millions.
Démocratie dafa am njëkk. Te njëg boobu noonu, yaakaar naa ne askan wi fay nañ ko mu tukkee ci galak ak
Démocratie du anarchie, du pëccëxoo.
Kumba bu ñu déedéet. Du pëccëxoo, waaye yaakaar naa ne Sénégal am nañ doxal, maanaam administration boo xamante ne wàññi na xarañteef. Dama lay jox rek xanaa niiral, maanaam exemple ji tukkee ci woote yi ñu génn nii di fal njiitu gox yeeg goxaat yi. Dama ne la lu ëpp 3000 liste ñoom ñoo ci nekkoon, yu teg 150 yi manqué benn, waaye wote nañ ko ci jàmm balaa ngoon lépp lépp noppi na.
Waaye xam nga loola wute na ak élection législative, ndax li muy doon 3000 3000 yëpp daa wasaaroo ci réew mi, du liste yëpp moo nekk fépp. Waaye bii di falum député yi, liste yi daanaka boo jëlee élection départementale yi, xëy na ñëppay am liste lu ñuy wax liste majoritaire. Donc bu liste yi bëree, day jafeel yëf yi.
Déet Babacar, yaakaar naa ne élection législative yi ñu war a far jàmbur yi moo gën a yombati, ndaxte li ko def moom mooy boo jàppee ne ci niveau national rek lay am, déedéet, am na ay liste yoo xamante liste am na départementale yi.
Moom laa la wax, liste départementale ak liste Majoritaire.
Moo tax ma ne la bu ñu mënee lootaabe mbir yi, maanaam organiser ko ci wote yoo xamante ni li ci dem ëpp na 3000 ci ay lim ka, maanaam ay liste, yaakaar naa ne war nañ koo mën a def ci lii di élection de. Moo tax gis nga Babacar, nañ dellu sax ci li nga xamante ne moom mooy daal maanaam principe bi, moom mooy Sénégal moom moo d'accord ne moo nangu ne li nga xam ay dogal la yu tukkee ci kuréel yi nga xam dafa tiim réew mi, lu mel ne CEDEAO ak yeneen ak yeneen yooyu, dafa ëpp doole suñu ay li nga xamante ni mooy suñu ay atte. Bu ko defee, bu CEDEAO jëlal dogal boobu noonu, moom Macky Sall, Sénégal ci boppam waruñoo bokk ci ñi nga xamante ne dañuy nasaxal lii di CEDEAO, ndaxte CEDEAO kuréel la goo xam dañ ko war a dooleel. Te beneen bi itam, mënul nangu CEDEAO jël dogal ne dañuy boddi Mali, mu sukkandiku ci loolu tëj su digg wi dox suñu diggante ak Mali. Ba pare CEDEAO jël dogal ne lii nga xamante ni moom mooy parrainage nekkul loo xamante ni lu méngoog démocratie la, dañ ko war a dindi, jox ab Macky Sall ak Sénégal 6 weer ngir loolu noonu ñu jox leen ab rapport bi wane ne dindi nañu ko. Ñu gàntu loolu noonu, bëgg ne kat dañuy woote loolu yanuwul maana, loolu yanuwul maana.
Li ngay wax ni Li ngay wax ni dëgg.
Moom moo tax nag ñun ñu taxaw, yaakaar naa ne warul sax nekk loo xam ne
Ñoom maanaam maanaam Macky Sall ak ñi mu àndal, li CEDEAO di dogal dañ ci jël leen neex dogal jëfee ko, li leen arrangé wul ñu bàyyi ko, loolu la rek.
Wax ji nag frenkulaayu na foofu noonu.
Mi ngi noonu. Mais Daouda Gueye, sànq yaa ngi wax ni askan week ay kaas ci buñ ko dee misaal moo tax a jóg FRAPP, seen kuréel googu yaak ñoom Guy Marius Sagna. Léeg-léeg ngeen songu tribunal, magistrat yi. Démb ñoom mbootaay magistrat yi def nañ conférence de presse, nee nag dootul may kenn di songi magistrat ki juge. Nu ngeen di réagir ci conférence de presse su UMS, Union des magistrats, démb?
Xam nga, am ci mettitu xol, ndaxte li yëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore réew mi, ñoom ñoo ñi ci tàbbal dem ba nga xamante ni dañ installé magistrature bi, magistrat yi dans une forme d'insécurité morale, ndaxte yoon, justice dafa am solo ci réew, ndaxte yaakaar naa ni ku sa bët xonq.
Li tax ba nga xamante ni kenn du fajal sa bopp, ba nga xamante ni mooy anarchie bi nga doon wax ni, maanaam mbiicoog mbaaloo di am, mooy ku nekk jàpp na ne boo amee lu la metti war nga mën a dem ci yoon mu fajal la ko. Bu fekkee dañ laa tuumaal loo xamante ni jaar tegewul ci dara, mën ngaa yaakaar ne yoon dina ñëw àtte setal la. Waaye bu demee ba nga xamante nit ñi ngi am jiixi jaaxa jëm ci wàllu yoon, yaakaar naa ne ñi nga xam ñoom ñu ci njëkk a gaañu moom mooy yenn magistrat yi nga xamante ni, ndax itam nag foo dem nag, Babacar, am na maram biraan. Foo mënti dem nag mën na am kuréel goo mënti dem am na maram biraan, muy ci jàngalekat yi, muy ci saabalkat yi, maanaam journaliste yi, ba ci attekat yi di lii di nu mu tudd magistrat yi. Moom moo tax ñun bu ñuy wax dafa am fu ñu ko teg, ay jaar-jaar yoo xamante ni am na suñu diggante ak magistrature bi, ba nga xamante ni moom moo tax nit ñi peut-être dem ba am benn jiixi jaaxa, jàpp ne kat li nga xamante ni yoon dafa jeng fii ci réew mi, tëddeewul tëddaay njaaxaanaay ndey ji seex, waaye yoon woo xamante ni dafay nekk yoon woo xamante ni Aliou am mag la ak Aliou amul mag ak yu mel noonu. Loolu moom moo tax nag ñun ma ne mettitu xol lañ ci am, ndaxte bu ñu sañoon ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrat yi danañ leen ñàkk bàyyi leen seen bopp, te magistrat yi ci boppam ñoom itam, waxuma diw wala diw, mais ñoom ñëpp ñu taxaw mat li ñu doon, ba nga xamante ni askan wi nañ am ci ñoom kóolute goo xamante kenn du am ci ñoom.
Mais yéen saay yoon jël dogal, bu fekkee ne ça vous est favorable, ngeen naan rafetlu doxalinu yoon. Yenn saay bu safaan wi amee, ngeen naan voilà, yoon dafa jeng. Est-ce que yéen aussi bëggu leen li nga xamante ne rek ça vous est favorable te àdduna bu Mënu demee noonu?
Déedéet. Déedéet, déedéet, bëri na lu jël yoon.
Te même yoon la.
Jël na ay dogal yoo xamante ni dafa dal sunu kaw, gisoo leen ñu yëkkati ci ay kàddu di ci wax, musul am. Li nga xamante ni moom moo am moom mooy dañoo seetlu ne li nga xam moom kii nga xam moom mooy Macky Sall, la nga xam moom la doon jooytu, ñu àndoon ak moom di ko xeex atum 2008 ba 2012.
Non, xam nga yoon lañ wax. Nga dugal turu Macky Sall. Foog nga ni magistrat yëpp ñooy toog rek Macky naan leen joxoñ leen fii ngeen xool fii. Magistrat yi tamit am na ay gor, ay doomu jàmbur lañ.
Serigne Bassirou Gueye de moom ci la bokk.
Mais du jël dogal.
Waaw, mais mënoo wax Mënoo Tur, mënoo tudd tur.
mënoo Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye du lu yàgg. Damay tudd
bëgg a wax ni ñëpp a ni mel.
Babacar. Déedéet, mais ci magistrat yi la bokk. Léegi nag ñun bu ñuy wax ne yoon dafa jeng, waxuñu magistrat yëpp a jeng.
Mais parquet du dogal.
Xam nga waxuñu.
Yoon dafa jeng kay mooy magistrat yëpp.
Waxuñu, mais waaye am na mbir yu xew ci réew yi. Kii nga xam moom mooy procureur de la République moom moo war a jóg jël dossier bi, nu mu tuddati waay, jëm ko lijjanti. Waaye dañuy gis ne kat moom cawarte ak gaaw lay wane ci bu fekkente ne ku bokk koo xam dañoo jàpp ne rek ci waxam wala ci taxawaayam àndul ak nguur gi. Waaye bu fekkee ñoo xamante ni dañoo nekk ci boori nguur gi, mbir yi dafa yeex.
Comme ñan?
Wala léeg-léeg sax
comme ñan? Jox ñu misaal, jox ñu ñaari misaal ñu waxtaan ci.
Babacar.
Ci tënk.
Babacar, kii ni njiitu réew mi ci boppam, Macky Sall, moom lañ fal 2012.
Waxtu bi sax jeex na.
Mu def message à la nation le 3 avril 2012, yëkkati ay kàddu yoo xamante moom xam na li nga xamante moom moo nekkoon mettitu xoolu Sénégal yi, du ay tali. Loolu Ablaye Wade kenn mënu ko cee jam, waaye état de droit ak impunité ak parparloo lañ bëggoon mu jóge fi. Te discours boobu loolu rek la fa wax. Waaye moom moo toogaat ab diir taxaw ne boo leen xamoon ñaata way ndare, maanaam dossier laa jël sama coon ci lii teg ci, dana leen jaaxal. Te loolu bu ko waxee itam ñun ñu gis ko, gisati ko ay yoon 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 yoon. Yaakaar naa ne am na ñoo xamante jàpp nañ leen fii.
Dossier yi kay mi ngi ci loxoy Macky te magistrat yi lañ doon wax.
Xaalis bu tilim, mais moom moo ko téye. Yaa ngi dégg li kii di nu mu tudd OFNAC, ki ko jiite, ñaata yoon la génn fii def nekkat moom liggéeyam def na ko, jébbal na ko kii nga xamante ni moom mooy toppekat bi, maanaam procureur de la République. Fan lay mujjee, Babacar? Du mujjee fenn. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mën nañ ko ci indi ay niiral yoo xamante ni boo demee ci Sénégalais yi ci boppam nga laaj leen lan mooy seen gisin ak seen yëg-yëg jëm ci li nga xam moom la yoon di doxee ci biir réew mi, dañ naan la carrément yoon dafa.
Misaal yi nga jox nag dëgg la, te jàmbat gi mooy procureur mi ministre justice yilif kooka, président yilif ko, moom mooy jafe-jafe bi ci gis-gisu ñu bëri. Jërëjëf Daouda Gueye bu FRAPP, jërëjëf Georges Ziar Fati ak ñi mu ànd.